Bañ demee ba ak gis dërëm yi, dañ koy delloosiwaat, xamal leen ni loolu ndax da ngeen a jom, ndax li nga xamante ne moom lañ leen fayoon da ngeen ko dugalaale ci biir natt gi. Loolu bu fekkoon ne ay sàcc lañ, duñ ko delloosi. Daal joxe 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 seeni lay. Mun leen daal li am daal mooy àndaar ji réer na te yéen lañ ci tuumaal, kon léegi dañ leen di seet, dañ leen di wisit. Waaw, buur waa ji ni leen daal, ndaw leen ni leen daal, moom daal àndaari buur bee, te it dama cee wóolu ba dénk ma ko, te bu fekkee ni seetuma ko ba gis ko day danaa tiit ci sama bopp ni kon bootul daañ ma folli place bii ma am, dama koy ñàkk. Léegi nag yéen ku ko ci indi delloo si ma ko day danaa la neexale sëfub gileem, maanaam danaa sëf ak gileem ba mu fees ci aw ñam ma neexale la ko léegi, te loolu maa ko garanti. Léegi am ku ni ko ñun de Yàlla tere ñu ñëw fi ngir sàcc. Mun leen bu fekkee yéen a ko sàcc léegi gëstu nañ ko bu fekk ko ci yéen nag, yéen itam ana lan mooy payu kookee ko sàccoon? Ñu ne ko ah, ko képp koo xam ne fekk nga ko ci biir ay bagaasam, kookee jël ko ñu fayal ko léegi, jël ko ñu fayal ko, jëmmi waaj rek mooy doon fayuk àndaar ji léegi. Mooy man wujida fi rahlihi fa huwa jazaa'uhu kazalika najzi zalimin. Bu ñu ko gëstoo koo ko fekk ci biir bagaasam na nga ko jël fayi kooko, ndax loolu mooy payuk ab tooñkat. Léegi nag ndaw li ni leen kon mënta ñàkk ñu wisit leen léegi, ma wisit seeni bagaas, du ngeen fi jóge mukk te du ma ko wisit bu noppi. Daal di ànd ak ñoom delloo leen ci Yusuf, tàmbali nag di gëstu, tàmbalee ci seeni ndab di gëstu ndab par ndab, bagage bu mu wisit ba kooko jax man ko yow mën ngaa taxawee ne le. Mujj nag mbokkum Yusuf moomu di Binyamin, bañ demee ba agsi ci daal cay génnee àndaar ja ci bagaasu Binyamin. Mun leen lu ma leen waxoon yéen a ko jël. Ñu daal di jaaxle nag, amuñ mel na pexe mu ñu wax. Ñu ne bu sàccee day mbokkam sàccoon na bu njëkk, moom war naa mën a sàcc ndax Yusuf moom bokkal lay sàccoon na léegi, kon léegi baax. Borom xam-xam yi neen càcc googu mooy lan? Ñu ni Yusuf dafa mas a sàcc xeramub maamam dem sànni ko. Loolu mooy càcc yi ñu koy tuumaal naan faxat saraxa axun lahu min xablu.
Waaw. Fekk nañ ko kay ñaar.
Ñu daal di wax ne bu fekkee sàcc na it daal mbokkam sàccoon na fi bu njëkk. Yusuf ni la nag kon kii moom la ñuy téye fayi kooko, ndax ginnaaw Yàlla dogal na moo sàcc ba jàpp nañ ko léegi dañ ko fi téye léegi. Ñu jaaxle ci lool ndax seen bàyyi lam leen ci waxoon, ñu daal ni ko léegi day bàyyam di kilifa la gu mag, ab yonente la, yonent Yàlla Yanqoob mooy bàyyam. Léegi day ñun ñi kenn ku la neex ci ñun mën nga koo téye mu taxaw palaasam te nga bàyyi ko moom mu dem. Yusuf ni leen mahaasallah mahaasallahi an naaxusa illa man wajadna mataana, dafa Yàlla tere may jël koo xamante ni sama bagage laa fekk fi moom, man kay ki sàcc sama bagage rek lay téye, waaye du ma fi téye kenn. Ki ma fekk sama bagage ci moom daal laay mën a téye, ndax su ma ko defee, su ma jëlee, su ma téyee kenn rek tooñ naa. Bañ waxee wax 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 ba naagu ci ni nag Yusuf du leen jox ngóor si nag, ñu weet di deyaale xalasoo na ji yan, ñu weet di deyaale nag di diisoo nu ñuy def. Ka ca mag ëpp leenum xel te mooy Samaon, wax leen ni leen man de yéen na ngeen defoon ci Yusuf bu njëkk ba sànkoon ko, tey jii seen baay lim leen daloon xam ngeen ko, man duma fi jóge mukk, kon daal fii laay dee mbaa sama baay digal moo jóge fa, waaye ñemewu maa demaat ci moom di ko wax benn baat. Mooy alam taalamu anna abaakum qad axasa alaykum mawsiqan min Allahi, Yàlla day dalante woon naag yéen, kóllërente ak yéen ci Yàlla da ngeen ko delloo si doomam jooju, kon de bu fekkee delloowu leen ko lu ñu di ko téye fii man duma dem. Falan abrahal arda hatta yazna liya abiya aw yaxkum allahu lii wa huwa xayrul hakimin. Ñu daal dellu ci seen baay, mun leen irji'u ila abikum, dellu leen ci seen baay, bu ngeen demee ngeen ne ko sa doom dafa sàcc, te nag duñ seere lu dul liñ xam, ndax gis nañ mu gis nañ gëstu nañ ko ba gis ni càcc gi ci moom la génn, dellu leen ngeen leeral ko ko, xëy bu nag xamuñ ko.
Xamuñ woon ne lii dana am bañ lay ñaan ni la boole koog ñun danañ ko delloosiwaat it. Xamuñ xay mu nag ba mënoon laa garanti ne lii lu am. Léegi nag sàcc na, tey nañ ko rek, mënuñ ci dara. Buñ xamoon ne dana fa sàcc bañ di ko téye, kon duñ la ñaan nga dina booleeg moom. Laajal nag waa dëkk ba, ñoom ña ko fekke, ñoom ñëpp fekk nañ ko. Laaj yi jégg ya ko fekke woon, boo leen laajee danañ xam ne ñoom gëstu nañ ko ba gisee fi ci loxoom moo ko sàcc. Yuusuf ni leen bal sawalat lakum anfusukum amran, seeni bakkan day moo leen rafetalal mbir rek, fa sabrun jamilun. Léegi de uma ci lenn lu weesu rek ak muñ ko rafet, mën naa am Yàlla dana ma leen andil. Innahu huwa alxakimul alim, ndax Yàlla day ku xereñ la, ku xam la. Daal leen woon gannaaw am lu ko naqari lool, mu daal ni cey sama naqar wi, yaa asafa ala Yusuf, cey sama naqar wi ci Yusuf. La tax mu fàttali ko Yusuf mooy Bunyamin mii di rakkam ji mbokk ndey ak baay, mu téye woon ko di ko miise Yusuf, ginnaaw téye nañ ko mu gën a amu naqar, moo tax aw naqaram ci Yusuf daal di dellusiwaat bees. Mu ne cey sama naqar Yusuf. Wa byaddat aynaahu fa huwa kazimun. Foofu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni baatub inna lillahi wa inna ilayhi raji'una samaw xeet la ko Yàlla jagleel, ndax Yaqoob ku mën a muñ la, waaye ba mu demee ba gis lu ko naqari ba naqari ko it waxul inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, yaa asafa la wax, yaa asafa ala Yusuf. Kon inna lillahi baat la bu tedd bu ami ngëneel boo xamante ne sama xeet la ko Yàlla jagleel, loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Wax nañ ni diir bi nga xamante ni Yuusuf tàggoo na ak Yanqoob mat na 80 at, am ñu ne 40 at yoo xamante ni bëti Yanqoob fendiwut ci ay ranxoñ di jooy fa mu toll ngir njàqare loolu yi nga xamante ne moom la amoon ci Yuusuf. Bi mu jàmbatee bari bari lu muy jooy lool, doom yi ni ko tallahi taftau tadkuru Yusufa hatta takuna haradan. Ñu ni ko doo dañ mukk di fàttaliku Yuusuf day ba da nga ci feebar sax, mbaa sam xel dana dem, mbaa nga alko. Feebar mbaa dee dong daal mooy doxal sa diggante di fàttaliku Yuusuf. Yanqoob bi mu gisee teengal googu ñu teeng ak béccingal gi ñu ko béccingal, mu ni leen man de sama njàmbat lii jëmewuma ko ci yéen, innama ashku bathi wa husniya ila Allahi laa ilaykum. Sama njàqare lii de Yàlla laa ko jàmbat, waaye jàmbatuma leen ko. Wax nañ ni Yanqoob dem na di màggat di màggat ba ñaari yéen yépp yéeni bët yi dafa rot ba dara amatut ay yéen, ba dafa mujj bët yi bu ko yëkkati